Ginnaaw 2 at yi nga xam ne màggal Daaru Muxti amul, bile pa le 19 mars 2022, askanu Touba génn nañ génn bu am solo ngir dem màggali fi nga xam ne moom mooy Daaru Muxti ci dëkku Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru.
Sëriñ Basiru mooma noon dinaa xamal ñi fi newoon, sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Yow Paate Jeng def ci bayit laa la digal wutal kayit te soo noppee nang ma ko yoon.
Oto xawoon manqué tuuti, waaye ay simili yu néew lañ ci teg rek, oto yi commencé di ñëw nànk-nànk. Bi ñuy dugg Missirah, mën nañoo wax ne lu ñu musta nemmeeku ci màggal Daaru Muxti moom lañ fa nemmeeku. Oto mënul dem, oto mënul ñëw, embouteillage total, dem sax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu oto yi gaare seeni oto ndax amuñu benn yoon boo xam ne si nii fa la ñu mën a jaar. Ñenn ñi nag daal di jàpp ne force de l'ordre yi ñoo deful li ñu war a def. Ñenn ci chauffeur yi ñoom li ñu gis mooy seen moroomu chauffeur yi ñoom ñoo indi embouteillage bi, ndaxte dañoo bàyyi yoon bi ñu war a jaar dem ci yoon bi nga xam ne ñiy ñëw ñoo ci war a jaar. Loolu moo bloqué yoon bi ba kenn mënul dem, kenn mënul ñëw.
Mooy sama mbokki chauffeur yi nga xam ne teewuñu rek. Ñoo waral lii yëpp quoi.
Ah, mais dañu gis ne yow boobu ba léegi yaa ngi sorti fi nga war a jaar.
Waaw.
Sa collègue yi ñu si bëri dañoo wàcc.
Waaw.
Kon loolu tamit circulation bi ci la bokk.
Ñoo ko indi. Chauffeur yi ñoo ko indi. Bu doon kenn ku ne daa jël li nga moom dem, kon lii amut. Parce que ñiy teggi tey jii, man su ma teggee nii, su ma demee ba fi ma war a yéegaat ci voie bi may yéegaat moo waral indi embouteillage. Tey jii bu na homme de tenue yi nag, tey jii bu newoon ci kaw télé bi, benn chauffeur du wàcc quoi. Homme de tenue bu newoon ci kaw télé bi, benn chauffeur du wàcc, parce que chauffeur bu wàcc nga jël peesam du wàcc. Moo waral lii quoi, parce que télé bi moo libre, ku ne di doxee sa xelum bopp quoi.
Force de l'ordre laa ne xanaa nekkuñ ci tali bi. Ah, fees na ba bloqué, mais tam vraiment sunu mbokki chauffeur yi nii ñuy def jalon, maanaam dañuy bifurquer rang di ko dagg di dem, loolu du yoon. Dañoo war a toppante vraiment. Kon ba léegi ñëpp dem nañ, donte dañuy daw sax deux par l'heure, ñëpp dem, kon dem leen seen yoon.
Touba ak Darou Mouhty, ça fait que 28 kilomètres. Bu koy jalonné woon gendarme yi fii ba kon indiscipline bi du fi am, mais dañ koy jalonné wut. Manque d'indiscipline bi fi am yëpp, te ñàkk a jalonné gendarmerie bu ñu jalonné woon de Darou Mouhty à fële à Touba, lii du am, voilà.
Man on a fait 2 heures de temps.
Waaye jëmm ji moom giseewul noonu. Moom li mu gis mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe Serigne Touba yi dañoo namoon li nga xam ne moom mooy màggal Daaru.
Waaw, damaa jàpp ni gars yi dañoo namoon màggal gi rek quoi, vraiment, parce que depuis 2019 ba léegi màggal amul. Voilà, ñu ñëw ba 2022 tey màggal am, yaakaar naa loolu moo tax voilà affaire bi demee ni mu demee quoi.
Am na itam yenn chauffeur yoo yu ne ñoom indiscipline lañ jàppee, ndax chauffeur yi kenn ku nekk jaar nga war a jaar.
Waaw, loolu am na, parce que maa ngi fi gis ay oto yoo xam ñu ngi wàcc tali bi, voilà, di yéegee nu leen neex tamit. Voilà, jàpp naa ni tamit loolu bokk na ci li handicapé yoon bi nii quoi, parce que yoon bi topp naa ko fii dox ba ci kanam, mais depuis boobu ba léegi affaire dafa xaw a sori quoi.
Fa te booba tewuru gott la. Daarul Manaan ak Daarul Minan am na nu teen ñépp a ngi naan, dootuñu naan ndaxi siyaar. Jaaraama Seex Awa Balla, jaaraama Seex Awa Balla. Moo gar lu njëkk te sasin gas lu buruuji la sasin sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la. Moo tax cumpuuli taj kaloom te njen me génn fay ñaloor.